Ku ne kilifa nag ci yoonu murit, da ngay commencé ci ki nga xam ne moo dajale kàddu ñëpp, toogal fi Cheikh Ahmadou Bamba, muy xalif général di Cheikh Mountakha Mbacké. Donc moom la ñu fekk nii, dalal ñu jot a wecc tuuti ci bés bi, daal di feddali suñu yéene ñu nit ci li nga xam ne moom la ñu bokk, muy diine de manière générale ak diine bu mu mën ci doon, ndax diine mooy nit, diine mooy defar ruux, mooy defar ruux, mooy defar nit. Nit noo nu yaram gi baax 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 te ruux gi baaxul, amul njëriñ, ndax mënul njëriñ société bi. Kon loolu la ñu bokk ñun ñëpp, mu feddali yéene gi ma am ci diine, am feddali yéene gi nga am ci jàppale diine, rawatina njàngale diine gi nag, ndax ci la ñuy defaree nit ñi. Loolu moo ne woon suñu tànk tey. Di gërëm sëñ Mountakha Mbacké ci dalal gi mu dalal ci jamono joo xam ne ñëpp xam nañ ni temps bi gàtt na, ñëpp bëgg nañ ko gis. Ñu ko ciy gërëm, di ñaan Yàlla yokk wér gu yaram bu baax a baax, may ko mu yàgg suñu kanam lool. Te li nga xam ne ay mbébétam la ci liggéeyu diine ak li nga xam ne ay nalam la ci xilaafaam, rawatina université bi, Yàlla jàppale ko mu mottali ko ci mu gën a rafet. Loolu weesoo nag, ma profité ci wax ni ñun diine lañu am. Mën nañu génn mbirum àdduna jotee ñu wax ci lañ ca war a def ñu def ko, waaye lay cosaan ba, lay laytaay bi, li nga xam ne moo jiitu te mooy mujj ci kenn ku ne ci ñun mooy diine. Ak diine gu mët mën a gëm nag, diine googu dañ koo fonk ba duñ ko caaxaane. Ñun bokk nañ ci acteur politique yoo xam ne ku ñu bëgg a xas ci diine nga ñuy xase. Xasewuñu ci franc-maçon, xasewuñu ci baar ba, xasewuñu, waaye diine lañu xase. Moo tax diine googu duñu ànd ak kenn, duñu nangul kenn muy dal ci diine googu wala muy yëkkati kàddu di ci def mu warul ci diine gi. Ndax léeg-léeg ñu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nekk ci réseaux sociaux yi di xaste, di ŋàññe. Ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kàddu bu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine, kooku bokkul ci Ousmane Sonko. Ànduma ak moom, yebaluma ko, santuma ko, parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man, ndax sama kilifa la. Ku dal ci diine dal nga sama kaw, ndax diine laa gëm. Dañoo nekk nag ci àdduna boo xam ne wax yomb na, ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mun nga xëy naan sa café, daal di def photo sëriñ sangam wala photo homme politique sangam, wax lu la neex. Waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu, parce que yëgul, tinu, yónneewul. Li sëñ Cheikh Sall waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li di def laa, dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi, boo moytu dinaa yàgg ci moom te dinaa ci sonn. Waaye ma wax ko benn yoon mu jeex wala ma baamu ko, képp koo xam ne yëkkati na kàddu bu tegginiwul wax ko ci diine wala ci kilifa diine, bokkul ci Ousmane Sonko, ndax santuma ko, yerew ma sama njaboot ci loolu. Fii Touba gii ma dugg, jàmm rek laa fi am fi ay kilifa yoo xam ne dañu maa jël bëggal ma seen bopp, def ma taalibe waaye def ma doom, won ma cofeel goo xam ne dama ciy am sax kersa. Kon loolu nag ma am ko ci geneen këru diine, ndax su ma demoon tey Madina Baye nga ne fii la, su ma demoon Tivaouane nga ne fii la, su ma demoon Yoff nga ne fii la, su ma demoon seeti Monseigneur Thiandoum nga ne fii la, su ma demoon Ndiassane wala Thiénaba nga ne fii la. Loolu moom Yàllaa ñu ko may, ñu am relation boo xam ne ak kilifa diine ñu bëggal ñu seen bopp, te dara taxul nag lu dul Yàlla, ndax xam nañ ni xaarewuñu dara ci man, yoruma lu ma leen jox te xaarewuñu ko sax ci nit ñi. Kon loolu du ma nangu ku ma ko yàqal ci caaxaan, parce que loo xam ne la dañu ko liggéey ci kóllëre ak ci relation de confiance. Ba gis ngeen fee ma jóge, nga xam ne sama sëriñu bopp la, sama kilifa la, muy sëñ Cheikh Saliou. Li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ko, te suñu diggante maag moom leneen sama xol ci cofeel jëmale ko ci moom, Yàlla rek moo ko mën a te noonu laa ko amee ci ñeneen ak ñeneen. Kon loolu daal lañ ci bëggoon wax ci kàddu bu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu dugg ci màggal gi ci jàmm, génn ci jàmm. Te it li nga xam ne mooy suñu jàmbat ñun ñëpp te xawoon a sonal nit ñi, Yàlla def ni mu mel ni nag wàññeeku na, muy mbas mi. Yàlla bu ñu génnee ci màggal bi ñu ne mbas déggatuñu ko sax ci àdduna, rawatina Sénégal gi ñu ne. Loolu daal laa ci bëggoon wax ci gàttal.
Tey acteur politique bi gis nañu actualité bi ki nga xamante ne mooy Mansour Faye ci benn plateau bi mu génnoon xamal ni am na benn audience bu mu la mayoon ba wax ne sax am na li nga xamante ne ay preuves yi nga xamante ne boo ko présenté dina ko étaler. Lan nga ci
Waaw, ñun dañoo am nag benn aada bu ñëpp xam. Dama laa bëgguloon dagg parce que du orma, waaye ñëpp xam nañu xewu diine du ma ci wax politique. Loolu moom defe naa 2 at ci gannaaw fii laa ko waxe woon Touba, ne nun duñu politique diine. Xew-xew diine, xew-xew diine la, dañoo ñëw jaamu si Yàlla yem ci. Nun politiciens yi nag at yëpp ñoo amee, ñu ngi ci télé, ñu ngi ci rajo yi. Donc su desee lu dul Tabaski, Korité, Gàmmu, Màggal, Popenguine, yooyu mun nañ cee bañ a dugg ci ay polémique diine. Waaye bu ñu màggalee ba noppi rek, bu soobee Yàlla dinañu wéyal.
C'est bon.